Na ci solo, dina baax de fii moom.
Ñëw nañ de.
Reposé wu ñëwaat.
Waaw, ñëwaat.
Waaw, mais noonu la.
C'est la vie.
Dem ba waar ca waar wa.
Waaw, waar rek.
Am na ci solo, léppay baax incha Allah.
Boîte vocale rek.
Waaw.
Moom lañ fi am kay.
Waaw, surtout ça sas la, te itamit dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Mais mooy logique sax.
Da ci am solo.
Liggéey, xam nga man liggéey fu ma ni ma koy jàppee ak gars yi ni ko jàpp. Man liggéey dama koy jàppee loisir la quoi.
Tout à fait, waaw.
Waaye xam nga gars yi dañu man dama jàpp comme ne sport loisir la. Man dama jàpp ne travail aussi loisir la.
Tout à fait, oui.
Waaye le fait que sa heure montre jot. Nga sangu solu. Jël sa sac génn sa kër. Balaa ngaa ñibbi si 18 heures. Loolu loisir la.
Loisir la.
Waaye Nga ko sax boo toogee samedi ak dimanche sax boo ko deful sax sa yaram day nagam.
Am na ci solo. Liggéey, waaw. Waaw, rawatina boo jëlee congé.
Waaw, surtout nag boo jëlee congé.
Boo jëlee congé.
Moo tax gars yi buñ nee retraite, ma ne ko ah, man de du ma retraite.
Waaw, dóor waar rek.
Ok, bu ma demee ba tubaab bi soxlawu ma. Ma jël sama ileer moom dem ca.
Aha kañ, waaw.
Waaye Ne toog daan day toog ci grand place yeeg.
Bañ a tàyyi daal. Waaw.
Nekk ci kër ga di naqari deret moom.
Am na ci solo, lu mat a bàyyi xel la.
Retraite ci bopp la.
Ah, ci bopp la.
Nangoo retraité.
Ah, waaw.
Tubaab moom moo wax de retraite. Peut-être am na ay raison.
Waaw.
Waaw, peut-être am na raison quoi.
Am na raison, waaw.
Mais nit ku nekk waroo nangu retraité quoi.
Surtout ça, waaw.
Waaw, tubaab bi bu demee ba soxlawu la rek. Nga nekk nga def sa yëfu bopp.
Tout à fait, waaw, ber sa waar daal, béy sa waar. Tey ñoo ko gisandoo, fas yéene ko door rek la xew ca Kaolack. Loo xamante ne lu doy waar la, koo xamante dañoo njort wala boog jàpp ne góor jigéen la, ñu sulli ko taal ko jëppét ci réew moo xamante ne réew jullit la.
Waaw.
Ndax xaaroon nga li ni mel?
Non, xaaruma ko woon. Xaaruma ko woon te aussi rafetluwuma ko.
Oui.
Xaaruma ko woon te aussi rafetluwuma ko. Xam nga Ablaye, dañoo nekk ci réew moo xam ne nii dañ ne réewu jullit la.
Oui.
Réew moo xam daanaka ñu ko constitué ay jullit lañ ak ay chrétien. Muy jullit ñi di chrétien yi, amu ci kenn koo xam ne nangu nga ak nguur jigéen fi ci biir réew. Te Abdoulaye, dafa am loo xam ne nii ay nit mënuñoo comporter ne ay jullit lañu ba noppi di ko def.
Waaw.
Gis nga, dafa am benn sacralité bu am ci néew.
Allahu akbar.
Gis nga, dangeen ne kii ak góor jigéen la. Question bu ñu war a poser mooy d'abord kii lan moo leen wër na leen ab góor jigéen la.
Ndax wér na.
Question la bu ñu mën a poser. Su fekkente ne yéen da ngeen wóor la ne kii ab góor jigéen la, ndax mën ngeen ñoo wax lan mooy certifié ne kii góor jigéen la? Ndax yow ma ko wax ne góor jigéen la, da ngaa sàkku ci moom tëddee ak moom, tëdd ak moom?
Allahu akbar.
Wala da nga ko gis rek muy xeesal, maanaam muy leeral yaramam.
Melokaanam.
Mu mel melokaanu jigéen, nga bëgg koo considérer comme góor jigéen la. Parce que am na ci ay góor yoo xam ne ni boo leen gisee ñuy dem, da nga yaakaar ne ay jigéen lañu te fekk na ay góor lañu.
Góor lañu, waaw, noonu la ñu bindoo.
Te boo leen waxee góor jigéen sax mën nañu rey ak yow. Parce que Yàlla peut-être moom moo leen ko bindee. Léegi nag ñi nga xam ne nii dañuy taxé ne waa ji góor jigéen la, nañu wax ñoom fan la ñuy teg ne kii góor jigéen la. Benn ñaareel ba, même bu fekkente ne góor jigéen la, rafetul mu dee ñu jël ko daal di koy denc ci almeer, ngeen jël ko daal di koy sulli ba noppi génne ko ci mbedd bi naan da ngeen koy jafal.
Allahu akbar.
Loolu ay nit yu wuyoo ne ay jullit la ñu war a ñoo comporté woon nu mel. Moo tax j'ai beaucoup de peine pour sa maman.
Waaw.
Parce que waa ji nee nañu muy tudd Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Ci gàttin mu ngi toll ci 31 at. Mu ngi dëkkee ci quartier bu ñu naan Daaru Salaam.
Kay.
Nekk ca Ndangaan ca Kaolack. Touba lañ ko njëkk a yóbbu. Parce que yaayam moo amoon yéene gi, parce que yaayam taalibe Sëñ Touba la.
Allahu akbar.
Ba mu génnee àdduna dafa ne nañ jël sama doom yóbbu ko Touba. Mais waa Touba ba ñu amee information comme quoi que ne kii ab góor jigéen la, ba ñu ñëwee ci lañ leen delloo si waat, dañ leen delluwaat. Ñoom ñu fexe ba jël ko daal di koy denc fële ci armeelu Léona Niassène. Xam nga bu fekkente ne gis nañ ne armeelu Léona Niassène seen papa dañ ko faa denc, seen i maam dañ leen faa denc, seen sëñ dañ leen faa denc. Te am ngeen njortu gu rafet ne kii ab góor jigéen la, waruñu ko faa denc. Ay liiwén Ablaye, boo leen ko sullee, li gën a rafet mooy ngeen jël ko jébbal ko ay mbokkam.
Waaw. Ngeen jébbal ko mbokk ya. Mbokk ya. Mbokkam ñu xool.
Ne ko kat ñun ñi bëgguñu kii ngeen koy denc suñu armeel. Parce que dañuy gis ne ab góor jigéen la.
Waaw, rafetoon na.
Léegi su ko defee ay mbokkam peut-être daañu jël ay pexe yóbbu ko ba ci àll ba daal di koy denc. Mais génne ko ci mbedd mi di ko taal, loolu dafa ñaaw. Te nag Dañoo jalgati charte. Parce que boo demee ci code pénal, ci article 198, dafa wax ne képp koo xam ne nii fekk nañ leen ngay violer ab tombe,
Waaw. Di salfaañe.
maanaam ab armel, daañu la tëj kaso lu mu néew néew 2 at 2 weer, gën ngaa bëri benn atu kaso, ba noppi teg la ab amende bu toll ci 10 000 jàpp 300 000 francs CFA. Kooku bu ñu la fekkee da ngay violer.
Waaw.
Mais nag bu ñu la fekkee nag nga jàpp nit ki néew bi di ko dagg, maanaam di dagg ay cëram, comme ni ñu ko def nii, di ko rey ak di ko taal ak ñoom seen.
Waaw, cëram.
Kooku jàppal ne lu mu néew néew daañu tëj 5 ati kaso, ba noppi teg la ab amende bu toll ci 1 500 000 francs CFA.
Allahu akbar.
Dañu nekk ci dëkk droit.
Kañ waaw.
Dañu nekk ci dëkk droit, te ñun suñu législation dafa tere ak nguur jigéen fii ci biir réew mi, te am na ci ay daan yoo xam ne bind nañ ko ci. Kon bu fekkente ne nit ki ab góor jigéen la, du ñun ñoo ko war a mën a fajal suñu bopp.
Dañ koy clamé ci yoon.
Yoon am na fi.
Waaw, dañ koy clamé, waruñoo fajal.
Nañu bàyyi yoon déterminé, pas ñuy fajal suñu bopp. Moo tax lii am démb ca Léona Niassène dafa mel ni que waa Léona dañoo jël seen bopp teg ko ci palaasu Yàlla.
Non, non. Allahu akbar.
Maanaam nit dafa génn àdduna, ñu njort ne ab góor jigéen la, ba noppi ñu fas yéene koy juger, atte ko. Atte nañ ko parce que dañ jàpp ne kii safar la jëm, moo tax ñu jël ko daal di koy taal. Te li ñu xamul mooy ñoom ñi nga taal, ñoom amu ci kenn si ñoom koo xam ne ni biir na ko ne bu dee dina dugg aljanna.
Allahu akbar.
Kilifa diine yi nga xam ni moom moo tax ñu tëb di dal ñun, bu ñu wootee ñuy xaabar xaabar dem utali leen, amu ci kenn si ñoom koo xam ne tey ji bu génne àdduna amul wóor na ko ne dina dugg aljanna.
Allahu akbar.
Aljanna Yàlla moo ko yor. Kon du ñun ñoon ñuy juger doomu aadama.
Yërmande suñu borom. Yërmande suñu borom.
Kon xoolal, du ñun ñuy juger doomu aadama. Kon bu fekkente ne ñoom dañuy njort ne ab góor jigéen la mu génn àdduna, kon li gën a rafet moom mooy que bu fekkente ne denc nañ ko armée kii armée Léona Niassène, nañ ko sulli, bien que sulli bi ànduma ci, ñu jël ko daal di koy denc, jëbal ay borom, jëbal ko ay mbokk, mais pas ñu di ko tal.
Waaw, ñu xool fuñ ko jëmee.
Te puis bu fekkente ne aussi li ngeen di wax dafa dëggu ci yéen, naka nga mën a dëkk ak nit ki mu nekk si benn koñ, ngeen ne ab góor jigéen la, muy def acte góor jigéen, ngeen bàyyi ko ci biir ba mu xëy génn àdduna, mais kooku jë ngeen ko jëw. Kon c'est-à-dire que lii dafay wane ne yéen li ngeen doon def nii ñama woo leen ko.
Allahu akbar.
Abdoulaye, di geste mbir la moo xam ne nii
Rafetul, jëf ju ñaaw la, rafetul.
dafa ñaaw. Lii maa ngi wax ne waxuma ko nag parce que damay jàppale ak góor jigéen, parce que nous sommes des musulmans, des musulmans pratiquants.
Waaw, metti metti na, metti na, metti na lool ci xol. Waaw, ànduñu ci góor jigéen. Surtout ça.
Dañuy jullit lañu te ñu ngi góorgóorlu pour nekk ay jullit kaamil. Kon lépp loo xam ne ni ak ngóor jigéen la, ñun ànduñu si. Waaye dafa am yenn gestes yi bu fekkente ne ay nit def nañ ko, ñun am nañ droit ñaawlu ko.
Ci yoon.
Mais li nga xam ne ni askan Léona Niassène def nañ ko jëmale ko ci waa ji, bu ñu waxante dëgg, teguñu ko fenn, tegu dëgg du yoon. Li def ni jëmale ko ci waa ji, teguñu ko fenn, du dëgg du yoon. Heureusement maa ngi rafetlu taxawaayu procureur bi nga xam ne nii daanaka autosaisir na dossier bi, fas yéene ubbi ci ab enquête, jéem a identifier, parce que vidéo yaa ngi fi.
Te xam naa ne enquête bi dina feeñal lu bëri bëri ci daar daar.
Te puis xam li gën a garaaw, Ablaye, mooy ña fa nekkoon ñëpp, kenn ku ne boo ubbee xolam xam la moo ci ne dem Europe. Ndaw ya fa nekkoon yëpp tey ji ku ci ubbi xolam tey ji dem Europe moom moo fa ne, wala nga dem États-Unis.
Allahu akbar.
Mais xamuñu ne Europe, États-Unis, góor jigéen moo fa ëpp droit ku mu mënti doon.
Waaw.
Tey ji ñoom ñu def li tey ji bu leen Yàlla nattoon ba ñu dem Europe, daañu dem gis ay góor jigéen di fóonante ci mbedd bi te duñ ci mën dara,
Allahu akbar.
parce que ñoom droit bi ñu am amul kenn ku ko am ñoom fi biir Europe ak état biir. Kon bu fekkente ñu dañ nekk Afrique, ñu am suñu législation yoo xam ne ni dañu ne kat tere nañu ak yenn acte contre nature yi, mu am ay daal yu ñuy teg. Kon bu fekkente ne gis ngeen ni nit ki kii ab góor jigéen la,
Ngeen kalaame ko ci yoon.
non, doo ko clamé, day fekk ne da nga ko bett, da fekk da ngeen ko fekk, da ngeen ko fekk mu koy def.
Waaw, waaw, mu wóor la, mu wér la. Waaw, mu wér la, mu wér la.
Bu boobaa yoon mën naa teg ci moom yoon, mais pas ñuy fajal suñu bopp. En tout cas rafetul.
Bu ñu fajalee suñu bopp rek bu demee neneen metti na.
Te je pense bien que ne gars yi daañu ci jóg delloosiwaat xale yi, xamal leen lii bu ñu koy defati.
Tout à fait.
Waaw, bu ñu koy defati, parce que Sénégal ñun ñëpp ay jullit lañu. Kon jullit moom dafay war a di jëlale te bañ di juger.
Waaw, am na ci solo. Waaw.
Yàlla rek mooy juge.
Allahu akbar.
Waaw, Yàlla mooy le meilleur juge.
Ak yërmande suñu borom.
Waaw, Yàlla mooy le meilleur juge quoi.
Jërëjëf. Jërëjëf Seydina, xam naa ne waxtu xoj nañu, ñu ngi lay jaajëfal. Ponk boobu rek am na, amoon na solo.
Waaw, bu ma fi waxee rek loo xam ne nii gars yi
Waaw, waxuwul ñu jégal ñu ci seen njort mu rafet.
xam na ne sama gis-gis la rek, ah keneen aussi mën na am beneen gis-gisam.
Am na ci solo, mun na am beneen gis-gis. Rafet na Seydina Omar Ba.
Nous sommes des démocrates.
Jërëjëf alpulaar bi, ñu ngi lay jaajëfal ci kóolute beek ànd beek Walfadjri.
Ba suba ak jàmm incha allah.
Incha allah ba. Jërëjëf Adama Ndiaye ci machine bi fegoog Oma Gaye, di leen jaajëfal ci kóolute gi. Bu nees ki seen incha allah seen émission douceur matinale ak Bijou Thiam Daf.